Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, yéen ñi ñuy suivre ñëpp seen chaîne Sama Xalaat. Di leen fàttali yéen a ngi seen programme Fagaru. Comme ni ngeen ko xamee nag, ñu si dalal professeur Ousmane Ndiaye, muy borom Boga Bio, nekk tradipraticien, nekk fële ci diwaanu Kër Massar. Ñi nga xam nag dañ koy soxla pour ba ko contacter, pour ba ko seeti, numéro moom ngeen di gis ci suufu écran bi, voilà. Mais nag mu nekk ñoo xam ni wax dëgg Yàlla dañu nekk dañ koo soxla personnellement, mais mu bañ a nekk nag di ko message, parce que dafay bari message yu ñu bari dañ koy woo wala ñu koy message di ko poser ay questions yoo xam ne wax nañ ko ci ay vidéo ba pare. Loolu ñu bàyyi ci xel, laayante biir la quoi, ñu bàyyi ci xel pour vidéo yi mën di continuer bu baax, voilà. Professeur nag, ginnaaw bañ la nuyoo, ziar la, nuyu ñi ñuy seetaan bu baax a baax, di leen remercier itam ci abonnement yi nga xam ñu ngi koy def ci vidéo yi, parce que gis nañ ni chaîne bi atteindre na 100 000 abonnés. Kon lu muy tekk nit ñi vidéo yi intéressé na leen, ñu ngi koy seetaan bu baax, di ko partager. Voilà, loolu ñu leen ci remercier bu baax a baax a baax, voilà. Tey dañuy ñëw ci li nga xamante ni defoon nañ ci vidéo mi dafa xaw a yàgg, parce que yu bëri des fois bu ñu defee vidéo mu xaw a yàgg, dañ ciy ñëwaat pour xool ndax am na yu bees yu ci am ak tam fàttali. Parce que comme Alxuraan ci boobu sax yaakaar naa fàttali la. Parce que Yàlla lim ci wax yëpp waxoon na ko ay yonent yu jiitu, ma def ko indiwaat fàttaliwaat. Voilà, muy trompe bouchée. Trompe bouchée, professeur, lañ bëgg nga ñëwalaat ñu ci maanaam moom jigéen ñi nga xamante ni, parce que feebaru jigéen la, comme ni ñu defoon semaine bi passée, ñëwoon ci fibrome, jigéen ñi lépp lu muy dal. Trompe bouchée tam, comme trompe jigéen moo ko am, boo nee bouchée kon jigéen ñi lay war a dal. Maanaam ku bañ mu dal ko, jigéen ji nga xam ne bëggul ay trompam bouché, moom lan nga koy conseil moo koy dundee, comprendre nga? Suñ jógee foofu ci beneen question bi ci topp, mooy jigéen ji nga xam ne moom trompam dafa bouché, ndax am na ci médecine traditionnelle ay gàncax ak ay plante loo xam ne moom mën na faj li nga xamante mooy mooy feebaram, mën na koo saafara? Su fekkee am na, yooyu yan la ak nan lañ koy jëfandikoo?
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatulah. Sëñ Pape Mor Lo, maa ngi lay nuyu di la ziar. Di nuyu mbokku internet yi, comme ni nga ko wax rek, di leen jaajëfal ci abonnement yi. Di leen ci sargal aussi. Wane ne vidéo yi am na njëriñ. Toujours damay faral di wax ne rek bu ñuy woo di ñu wax recettes yi ñu joxe, résultats yi ñu ci am, bu ko nit defee gis ko, woo bi mu ñuy woo dinañu encourager. Mais tamit ku ci liñ ciy def tamit, ku koy gis di ko bàyyi ci commentaire yi tamit dinañuy encourager. C'est-à-dire ñu xam ni li ñuy def am na njëriñ.
Mu ngi def effet.
Mi ngi def effet. Loolu yéen ñu ko mën a gën a xamal quoi. Dina tax ñu gën ci mën a sawar. Parce que tamit ay magum jëmm lañ. Ñëwuñu rek pour def vidéo pour dem noonu rek wala pour leneen. Mais dañ koy def pour askan wi jariñu ci. Suñu wóoree ni askan wi yaa ngi ci jariñu nag, ñu continuer. Suñu wóoree ni jariñuñ ci nag, ñu arrêté ko. Mais gis nañu nag ñu ngi abonné, mi ngi leen di amal njariñ. Donc bu ko defee nag, loolu lañ ci doon yokkaat. Donc trompe bouchée nag, li koy waral sax dina bari parfois. Jigéen ñi ñu moytu am infection. Parce que infection, li ñuy wax les infections répétées, koo xam ne dafa bëri infection lu mu koy dal. Su moytuwul mën na am trompe bouchée. Su fekkee ne dafa am infection tamit mu sàggane ko ba infection bi dem li ñuy wax infection chronique. Là aussi muy infection bu yàgg. Tamit mën na indi nit ki am trompe bouchée. Trompe bouchée yooyu nag, bu ko nit ki amee, am na yenn matuwaay yoo xam ne war na ko mën a jël. Wala xëy na ki nga xam ne amagu ko tamit war na ci mën a jël ci lu mel noonu pour éviter loolu. Muy bi ci njëkk muy prévention. Éviter di am infection. Surtout jigéen ñi dañuy éviter di am ay infection. Wala ku ci am infection aussi nga dem nga traité ko. Bañ ko sàggane. Donc premièrement bi mooy base bi, boobu mooy base bi. Beneen bi muy ñuy def ay dépistage, maanaam dem hôpital wala dispensaire, def ay consultation yu demee noonu. Donc di ko faral di def, di ko loolu la ñuy wax des dépistages réguliers. Donc bu ko defee dina tax ñoom ñuy xam fan lañ toll ak yu demee noonu. Am na lu ñuy wax hygiène intime. Hygiène mooy hygiène vaginale. Maanaam seen awra yi, mu fexe bay am hygiène. Maanaam di set. Donc loolu la ñuy wax hygiène intime. Donc loolu tamit baax na ci prévention yi. Loolu la ñuy wax tamit bonne hygiène. Donc kon da ngay gis ni awra bi fi mu nekk, surtout bu dee jigéen, daf ko war di toppatoo bu baax a baax. Donc loolu aussi baax na ci, parce que bu amul hygiène boobu amul rek, infection mën na ko yomb. Te infection bu amee rek, trompe bouchée mën na ko yomb. Donc loolu aussi da ciy baax. Beneen bi aussi ñuy am suivi gynécologue. Ça veut dire seen gynéco, ñu fay dem de temps en temps am suivi boobu. Parce que am na ñoo xam ne yooyu yëpp farataaluñ ko tamit. Donc loolu aussi da ciy baax. Donc bu fekkee am nga gynéco, de temps en temps moom ngay dégganteeg moom, lu la dal nga wax ko, war dem fa mu xoolal la, wax la nga xam. Loolu tamit da ciy baax.
Am na beneen bi ñuy wax tamit di naan des aliments équilibrés wala alimentation équilibrée, c'est-à-dire di lekk-lekk goo xam tamit dinay am ay vitamines ak yu demee noonu, maanaam lekk gu sell te baax aussi di am ay vitamines. Loolu aussi bokk na ci prévention yi. Donc yooyu daal mooy prévention yi nga xamante ni nit ki moom bu amee trompe bouchée mën na koy def. Su fekkee tamit amagu ko aussi mën nay def prévention yooyu. Donc avant muy ñëw ci solution yi.
D'accord.
D'accord.
Kon loolu am na solo. Kon ñu déggandoo ko noonu. Muy surtout ci côté lekk gi ak côté hygiène. Waaw, xam loolu am na solo. Parce que tamit yaakaar naa lekk gu baax moom.
Waaw.
Déjà rek am na un jour nga koy wax nga ne xam nga waañ am na noo ko waxee woon. Maanaam kenn ku ne sa waañ war na mën nekk sa médecine.
Sa médecine.
Je crois am na terme noo ko waxee woon daal.
Effectivement, waaw.
Maa ngi koy fàttaliku.
Waaw.
Li lay faj daal mën na mën a jóge ci sa waañ.
Ci sa waañ, waaw.
Voilà.
Donc waañ wi, waaw, waañ wi pharmacie la.
Waaw, pharmacie, waa kay mu ngoog. Noonu nga ko waxee woon kay.
Waañ wi pharmacie la. Waaw, donc bu ko defee liy jóge ci waañ wi, yi nekk ci waañ wi yëpp mën na faj doomu aadama.
Si.
Mooy kat bu ñu nee li nekk ci waañ wi, mais tamit Pape am na benn sew-sew bu ci nekk tamit. Li nekk ci waañ wi mën na rey doomu aadama tamit.
Waaw, ça dépend ci ni nga koy utiliser.
Waaw, parce que yenn ki magi yeeg jumbo yeeg yooyu moom taxul ñuy wax.
Dëgg la. Bien sûr.
Mais buñ dee wax cuisine, aliments yi ci nekk mooy légumes yi, des légumes.
Waaw. Si.
Donc légume li mën a faj dafa bari.
Si.
Waxoon nañ ko, def nañ ci ay vidéo ay vidéo.
Si.
Donc kon buñ dee wax waañ wi mooy légumes yi, mooy carottes yi, chou pommé yi, ñàmbi ji, xam nga.
Si.
Yooyu ñi nga xam ne ñu ngi ciy waxtaan yi, bu ci nekk def nañ ci waxtaan. Te bu ci nekk gis nga njariñ bi ba mu am, jaxute beeg basante beeg yooyu yëpp.
Si. Si.
Donc bu ko defee loolu mën na nekk sa pharmacie, mën na nekk sa hôpital.
Si.
Donc noonu lay demee.
Léegi nag ñu ñëw ci ñi nga xamante ni par exemple tey ñoom am nañ ko. Maanaam seeni trompe dafa bouché na ba pare. Voilà, te fekk xëy na ay niveau la nag, comme ni ngay wax toujours, nit ki li mu négligé mu yàgg ci yaramam, li koy faj ak ki nga xam ne mbir mi da koy soog a dal duñu bokk.
Ñu yàgg, waaw. Duñ bokk, waaw.
Voilà. Mais ci ay gàncax, ci solution yu naturel yu biologique, ndax am na yoo xam ni mën na régler problème mu trompe bouchée.
Bouché, waaw, am na garab yu baree bari. Xam naa ne duñ mën a wax yépp, mais buñ ci waxee benn, ñaar ba ñett maximum dina mën a yóbbaale yi ci des.
D'accord. Si.
Mooy li ma doon faral di wax rek keroog, am na ko ma ko wax, woo na woo di ma woo di ma wax ma ban feebar. Fekk ñu joxe ci ñetti garab xaw ma ñeent, mu ni am na ñaar yi mais benn garab gi la amul. Ma ne ko noonu du noonu. C'est-à-dire waxuñu garab yi ñu ci joxe yépp ngay amandoo pour mën a faju. Noonu dañ ciy joxe garab yi ñu ci joxe, benn bu nekk mën na faj feebar bi.
Waaw.
Soo amul bii nga wuti bii, soo amul bii nga wuti bii. Loolu moo tax ñuy joxe ñetti garab wala ñeenti garab. Mais waxuñu nga jël yëpp yëpp jàmbaan ko, non non.
Njambaan.
Fekk daf ma doon wax xamatuma ban feebar la, mu may wax ni ma am na xuma ban garab ak ban garab xuma ak ban garab benn ko dese. Ma ne ko non non, dañ ne la yooyu nga jël ci benn rek.
Pourtant daa nga ko leeral ci ay vidéo quoi.
Waaw, mais nit ñi, waaw, jàppandi ci moom, waaw kay, waaw, parce que doo xam, xamuñu foo nekk, waaw.
Da nga joxe solution yu bari yu wuute pour nit ki xool bi gën a jàppandi ci moom mu def ko, mais du pour mu defandoo yépp. Voilà.
C'est bu ñu joxee ñetti garab wala ñeent, dina am zone boo nekk boo xam ne garab boobu yomb na fa.
Dëgg la.
Exemple tey bu ñu demee ci trompe bouchée bii ñuy waxtaane, lu mel ni xoos baax na ci, garabu xoos.
Xoos.
Nga am xasu xoos, baxal ko di ko naan genn wàllu kaas suba ak ngoon. Su fekkee nag am na koo xam ne xoos yomb na ko fu mu nekk, mais am na koo xam ne xëy na xoos moom yomb ko. Su fekkee xoos yomb ko, bu amee garab bu ñuy wax soon baax na, mooy mën na ko wut xas bi wala reen bi bu mu ci am baax na di ko naan. Su fekkee nag ñaar yëpp yombuñu ko, xas soon yomb ko, xoos yomb ko, ñun la nga wuti au moins moringa, saab-saab, mooy saab-saab.
Moringa.
Saab-saab boo ko amee nga jël reen bi ak xob yi boole ko baxal ko di ko naan, mën na la saafara. Donc kon sax gis nga ni saab-saab yomb na, moo ci gën a yomb, moo ci gën a jàppandi peut-être pour le moment.
Waaw. Si.
Mais xëy na ko sax am na koo xam ne saab-saab bi yombul ci moom, mais xoos bee ko gën a jege, na wut xoos bi.
Waaw.
Donc foofu la ñuy waxee boo tax ñuy waxee ñetti garab yooyu, mais waxuñu la nga jël ñetti yëpp jaxase ko noonu.
Déedéet.
Donc bu ko defee kon ki nga xamante ni dafa amee fi trompe bouchée mën na jël xasu xoos wala mu jël xasum soon. Bu fekkee nag amu ci benn, wala mu jël moringa muy saab-saab.
Waaw.
Saab-saab day jël reen bi boole ko xob yi moom di ko naan. Donc da koy baxal, di ko naan ndax reen yi moo tax mu koy baxal.
Da koy baxal. D'accord.
Donc bu ko baxalee di ko naan, incha allah Yàlla baax na ci. Donc ñett yooyu mën na ci def benn.
Ci dosage bi mën na koy jël Par suba ngoon.
Suba ngoon, deux fois rek par jour baax na, bu lekkee ba pare, incha Allah.
Kon yaakaar naa loolu leer na. Kon professeur, ñu bàyyi la nga tàggatoo, am na solo, macha Allah. Bu ko defee ñu jox gars yi rendez-vous ci vidéo bii di ñëw, ñu dem ci plante de la semaine, incha Allah.
D'accord, incha Allah. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziaraat ñëpp, di leen joxaat dig daje ci semaine bii di ñëw, incha Allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam.